Waaw, alors ça va, yaa ngi ci jàmm?
Rasulaay maa la bëgg te Yàlla wala sa reey.
Ça va, kontaan naa, kontaan naa.
Pompe salle bi ba mu set wecc. Tey dañuy am gan gu riche gu màgg, koo xam ne dégg naa teral gan ak bégal nit moo ci aay. Tey Ah Baye Cheikh, da ngay am gan gu riche tey.
Dërëm luy soyoon ci sama gan.
Gis nga ni ma defaree salle bi.
Yow kon changé woo.
Changé kontaanu.
Kontaan naa sax, waaye da nga changé wul rek.
Ah, changé.
Waxtoog li jënti lu sa yoon nekkul, yow de yaa raw nu mu tuddati yaama.
Ah, man ci man la ñuy màcce xoox bi ba mu weex.
Ah.
Jàll bul am dara lu la naqar.
Yaama sump wala yaama di tax kon?
Yaama di tax bu xoox bu wow koŋ.
Waa ci loo ne?
Maa ngi nii.
Ana sama gan gi, dégg naa mu ngi ci bopp koñ bi.
Maa ngi ki koy jëli léegi ñëw indil la ko.
Moom ngay jëli léegi nii.
Léegi.
Waaw, doom may ma nuyoo ko waa Sénégal.
Waa nag nuyoo.
May ma nuyoo rek, may ma nuyoo.
Jëli la gan gi.
Mbokk yi, na ngeen def, ñu ngi leen di nuyu, bienvenue chez moi fii ci Nduxura. Nduxura nag village la boo xamante ni xaw na sore ak Dakar tuuti, nekk diggante Diamniadio, Tubaab Jalaaw ak yéen. Ba tax nag damay njëkk a nuyu kilifa village bi, ah di nuyu chef de village bi Nduxura Pël. Nduxura nag keroog waxoon naa leen ci sama daje bu mujj ak yéen que ñetti Nduxura la: am na Nduxura wolof sax, am na Nduxura Pël, am na Nduxura bambara. Waaye fii ma ne ma sanc fii di fi recevoir nag ñaar ci ay bés yu ne sama ay xarit. Kii may seet si nag tey, kenn dootul werante sama diggante ak moom. Yaay la, xarit la, ndaanaan la. Prétexte bi nag mooy dafay pare ñaari mbir yoo xamee ni bu ci ne soxal na Sénégal et dinañu ibbi parenthèse ci parcours bi. Xam nga parenthèse la boo xamante ni kenn xaaru ko, te am na fu ndaanaan war a toll, dafay def taxaw seetlu ci jaar-jaaram. Loolu moo waral nag tey ma dalal ko fii ci kër gi, bu ko defee ñu waxtaan. Te ku ne xam na ni fii mooy kër Baye Cheikh, lépp la ñu fi waxtaanee, mais ci façon boo xamante ni yéen ñii seetaan di ngeen gën a mën a découvrir gan yi ñan lañu, seen jaar-jaar ak yenn ci ay secrets yoo xamante ni am nañ ko ci seen parcours. Donc en gros loolu mooy kër Baye Cheikh fii ci Nduxura. Bienvenue.
Ah Baye Cheikh.
Ah.
Ah, am nga gan gu riche.
Yegsi na.
Tubaarkàlla.
Yow de da ngaa sob.
Ah.
Su ma yëgoon dama la wax kan la sax.
Moo ma tax a sañse nii ci suba ba tey.
Pour tontu ko.
Di xaar gan gi, mi ngi nii yegsi.
Man ki may seen dafa brodé wu sax, te yow da nga def brodé ak bazin.
Xool ko.
Toj nga fi de.
Man gan gi lim ma jaral a bari.
Gan gi de daf la ragal.
Mi ngi nii. Fatou Guewel Kara laa la indi.
Sama yaay, sama xarit.
Si mu ngoog.
Ajaratu Fatou Guewel.
Ci loo ne?
Mu mi ci Yoff waali mi ci Mbuubaan.
Dalal ak jàmm.
Namm naa la.
Maa la raw trop Diouf.
Ci loo ne?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waa bi baax na de.
Ah, gis nga ko de nii.
Bi day moom et puis ma tontoo le jaune nii.
Nga taat may tonton jaune bleu.
Nga kase ko ak bleu.
Lii de laa def.
Man sañse ni nga mënee sañse ma xaw a jaaxal tuuti.
Ngeen kontaan rek.
Bëgg Sénégal yëpp kontaan.
Ay mag buur la Pape Cheikh.
Ah.
Te mag buur la.
Mag buur la.
Lu mu def yàlla baal ko.
Lu mu def yàlla baal ko.
Noo ko doon woowee sax moom?
Fetaluk toje.
Fetaluk toje.
Maa ngi kii kay.
Dafa sab de.
Bilaay Diouf, bëgg laa tere rek doogal. Dalal ak jàmm ma ñëw.
Waaw, ay ca toogal yaay Waaw, may ko ndox mu naan waaw.
la ndox nga naan.
Te bu ëppal nag bu dugg dafa sob de. Fan yii yëpp daf maa lakkal. Bi ma ñëwee keroog ci kër gi ne ko man daal dërëm Fatou Guewel daf may seet si mu sonal ma. Waaye yow Fatou Guewel dégg naa dafay génne cassette ba pare def anniversaire le 6, mbaa dinaa am billet li nga ma defoon daaw bu ma ko def. Ma ne ko bu ci sa yoon nekk rek leel, ñëpp dinañu am billet.
Moom sax dina am.
Est-ce que dina am billet?
Moom dina am billet.
Ah.
VIP laa koy jox. Ndax mu bañ a toog VIP laa koy dégg.
Waaw, lu tax nga bëgg nga bëgg koo fuuyal?
Bëgg mu toog yaru rek. Bëgg mu toog yaru rek, toog yaru rek le.
Ren moom li ñëppi ragal yàlla bu mu ko dal, parce que man Sénégal yëpp xam nañ ni dama bokk Sopp Noreyni. Maa ngi fàttali ko anniversaire il y a 2 ans.
Yow moom Sopp Noreyni ci nga bokk.
Toog naa une semaine boo xam ne ba tey Wallahi wallahi, toog naa une semaine boo xam ne damaa fay sama téléphone daal di laqatu ji sama kër yaay pour bañ ku ma gis di ma ñaan billet, ndax ni mu méttee woon pour nit ñi assister la nga doon def Sorano.
Ban ko sosee 91 ba tey ñoo yow.
Te dëgg-dëgg nag fii Sénégal bu ñu naan anniversaire yaa tax. Ba nga ci nekkee ba tey lu ci sa yoon.
Kay leer na ma naññ.
Man ma la reer.
Yow lépp nga fekkee.
Man daaw maa taxaw ca buntu ba lay ba xaw ma faa escanté ndax teelu maa jënd billet.
Ku la def foo boo man.
Ah, man daal yaa ma ko def ndax yaa ma ne woon danga may yóbbu bàyyi ma fa.
Waa ren de Fatou Guewel neen daf lay may billet VIP.
Diouf. Laa ilaaha illallah, comme de xaaral ma ñëw.
VIP de laa lay jox. Naa ko jox enveloppe bi def ci sa cassette, sa ñaari CD ak sa carte
Laa ilaaha illallah. Ay Diouf. Yàgge nga ko.
Te kat nee na ma comme CD bi suba lay génn ci jeudi bi
VIP. Bu ma la ko joxee na nga teel a ñëw de. Boo teelu te ñëw de.
Laay ca kanam.
doo am place.
Ca kanam.
Doy na waar.
Ay, damay ab yére bu riis ñëw toog.
Bu ko Yàlla dogalee de boo teelu te ñëw.
Fi mu ne de tant que génnoo du ma waxtaan ak sama gan gi, dama lay bàyyi bëgg a génn parce que da ngaa sot.
Am ma may la ndox. Man gan gi dama ko bëgg ci sama xol.
Waaw.
Moo tax pour ma génn fi tey di nga am problème bu rëy.
Waaw, fexeel ba bu fi ñëwaat, dégg nga?
Maa ngi ñëw léegi.
Yaa ngi ñëwaat.
Diouf, dégg naa nag ceebu kecax ak domodaa rek nga bëgg.
Waaw, loolu moom mooy sama palaa moom.
Ban nga ci bëgg kii?
Bëgg naa ko lool.
Ban nga ci bëgg ma toggal la ci waañ?
Defal ceebu keccax.
Ah, moom la ñu añee tey.
Kon li des nga koy tàngalal.
Laa ilaa, amul problème.
Teg ma ko tàngalal rek.
Te comme fi ne yaa ngay tëmb.
Man buñ ma ko tàngalalee sax ma ndékki ci nag.
Ay, amul benn problème.
Waaw, baax na ko, defal ko ceebu keccax.
Maa ngi ñëw.
Lu tax nga bëgg ceebu keccax ak doomu daa géwél?
Yow bul am lu la naqari.
Dama bëgg lool rek. Pape, bëgg naa ceebu keccax. Bëgg dama daa. Sama kër sax nag dañ may mere. Ndax bu ne ni mën a togg leen ceebu keccax.
Ndax saa yoo xëyee da ngay commandé ceebu keccax.
Man buñ ma nee lu ñuy togg rek ni ma ceebu keccax laay wax. Wala dama daa.
Ah. Alors man comme damay ibbi parenthèse ci parcours bi, waxtaane ko tey ci kër gi fii ci Nduxura. Est-ce que mës nga ñëw Nduxura? Mës nga ñëw ci dëkk bi?
Fii mooy Nduxura.
Fii mooy Nduxura, waaw.
Mooy Nduxura fii ci yeen la.
Waa ci yéen la bokk, waa diggante yéen ak Tubaab Jalaaw la nekk.
Mus naa ñëw yeen nag waaye musuma ñëw Nduxura gi.
Ah, mosuloo ñëw fii.
Mus naa fee ñëw seet si kiiwu dëkk bi, chef de village bi nu mu tuddati nan siis, góor gi siis, ndax sama doom ju baax ja lay denc Coro Fay.
Góor gi siis. Waaw, góor gi siis mooy waaw. Coro mu baax mi, waaw.
Waaw, mu fi doon mitin ma ñëw di ko gel fii benn spectacle.
Ok, barki Dembo Ndiaye rek bi mu xamee ne sanc naa fii ci la ma teralee suuf fii rek ci ginnaaw.
Wallaay wallaay wallaay, dafa baax de, dafa baax, nit ku baax la, nit ku baax la.
Moom góor gi siis mu baax moom, waaw, dafa baax torop, nit ku baax la, kenn gënu ko nag.
Mook soxnaam Coro.
Waaw, Coro sama xarit la. Bu ñu demee, bu ñu gëstoo ci histoire, yaa ngi juddoo ginnaaw raay. Nga juddu ginnaaw raay, màggee fa. Tey defe naa ñaare ci tëgg bool ak yenn yi ngay faral di waxtaan, mais est-ce que mën nga ñu nettali tuuti sa xaleel ginnaaw raay, géwél?
Waaw Baye Cheikh, loolu moom xam naa ne dinaa ci sawar pour wax la. Di profito rek nuyu waa Sénégal gépp rek. Ndax ni ma koy waxee toujours, man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñëpp samay xarit lañu. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mu bëgg. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal ci barke weeru rajab bi ñu nekk. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, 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 amin.
May ñu jàmm bette ñoo ko xéewal ci dara Yonent bi barke Sëñ Tuuba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah Pape Cheikh, man ginnaaw raay laa juddoo, fa laa màggee ba am presque 18 ans, 19 ans ci laa ñëw Medina ci sama mag bi sama maam nelawee. Waaw,
Donc mi ngay am ay 18 ans yooyu ci nga jógee ginnaaw raay
19 ans ci laa ñëw Medina.
Medina.
Waaw
D'accord. Kon yow waa banlieue nga?
waaw, fa laa dëkk de, ginnaaw raay laa juddoo, fa laa màggee. Turu Fatou Guewel bi ñu may woowe fa la génn.
Kan moo la njëkk a wooye Fatou Guewel?
Benn meer ndeysaan tan Faat Suuxa, yàlla na ko Yàlla yërëm, bambara la, foofu la dëkkoon ginnaaw raay. Xam naa ay doomam sax ñu ngi may dégg. Dama daan def bu guddee rek fu ñu reere, xam nga dañ daan teere reer, fu timis jote nit ñi dañuy reer. Bu ñu reeree angal bu nekk ma yore sama bool, xale yi topp ma, sama morom yi am Xadi Mbeng, ñoom Awa, xale yi topp ma, angal bu malang ñu dàq ñu dem leen feneen, ñu dem. Meer bi tudde ni ay man Fatou Guewel mi moo lakkale boolam bii mu yore rek, poto lampe bu nekk mu lang fa. Bu xale yi ñëwee wër ma, may tëgg sama bool di leen wayal ñuy fo ñi ngoon nag.
Di leen woyal.
Foofu la turu Fatou Guewel bi génne.
Parce que avant ñu lay wooyee Fatou Guewel, nu ñu la doon wooyee? Fatou kese.
Fatou rek, Fatou rek, parce que man Fatou Mata bintu yaa Rasulullah lañ ma tudde sallallahu alayhi wa sallam.
Fatou rek lañ la doon wooyee. Macha Allah, sa turandoo.
Waaw, sama turando.
Te jamono yooyu bool rek nga doon tëgg di ànd ak defe naa Marie Faye nga doon àndal.
Waaw, bool ne boobu xale laa, noonu boobu xale laa.
Ah,
Boobu ànd gu ma ak Mari Fay, boobu maa ngi am ay 12 ans, 11 ans, 12 ans.
d'accord.
Bu ko defee su ma ñëwee sama yaay naan ma boo ma moytuwul di nga xam. Du ma yàkkamti lu dul fajar jot. Xam nga bu njëkk soo nekkaan si kër fajar
Ah, tey la leble woon neex.
Waaw.
Ndax dégg naa sa kër ku fa ñëw teraanga.
maa la wax li de. Waaw,
Te nen na jàll mu Gàmbi.
Ah,
Ah, ñu ngi waaj anniversaire bi de.
maa la ko wax sama doom ja ne la jaan la tànja,
Billah, maa ko woo téléphone
yow foo xamee loolu yëpp?
sama doom ju riis ju baax jooju.
Ah, waaw.
tey, nee na ma Gambia kenn du fa des.
Kenn du des Gambie kon.
Kenn du fa des, ñu ngay pare ay ñoom caan kana,
Kenn du fa des anniversaire bi. Ay, ku ko rate.
Le 6 juin. Waa ci bul toog nag, sarax ma, bul toog.
ñoom
Bàyyi rek.
Bul toog.
Binta Cissé, Ñoom Binta Cissé, ñoom Caan Kan, Ayta Seen, Awa Kan, ñoom ñëpp ngay pare.
Ñoom ñëpp a ngi pare.
Maa la ko ak Safi Ndaw Tamba.
Léegi Damay waxtaan ak moom ci jamono bi muy tëgg bool.
Dina riche.
Amoo bool ci biir nga indil ma.
Maay ki koy indi. Yow noppi.
Indil ma bool ma xool. Waaw. Boobu tag defe naa nga nekk xale bu ndaw di tëgg ay bool ba ñu tuddee la Fatou Guewel.
Tudde ma Fatou Guewel. Baye Seex, bu ma masaana toog fajar, sama yaay bu xëyee ma war a bale kër geeg di def yooyu, ndax man maa nekkoon man rek ci jigéen, ndax sama mag bi maam Ngoone, ñun ñaar lam ci jigéen. Sama maam moo ko yar Medina.
Ndeysaan.
Xam nga fajar dañ daan tëgg ay laabaan yi. Laabaan.
Laabaanu suba teel, waaw.
Ok.
Maa ngi.
Tegal ma nii, tegal ma nii.
Est-ce que géwél mënati nga tëgg bool?
Mën naa tëgg ba tey. Bu ma xëyee, bu ma déggee sabari, du ma yàkkamti lu ñu ne ma ñëwal dem rootali ma.
Waaw.
Paan balaay teg ca robinet ba, dem ca laabaan ja.
Ah.
Ñu tabal ma bool, ma tëgg wayaan, ñu may ma xaalis. Su ko defee dañ may jiital pour indi ma sama yaay pour joxe xaalis bi. Ñu yow fan nga demoon?
Sa yaay day jaaxle.
Di la yónni.
Waaw.
Ndax sama yaay dafa yaru woon.
Wallahi.
Moom ay way ak yooyu xamu ci woon dara.
Bool bi na rëkk gaaw ma ba ma def ci li ma mën.
Kon nga bu ma ñëwee, yow fan nga demoon?
Wallahi. Ay sa demal.
Man
Doo bàyyi bool bi rëkk ma seetaan.
doo bàyyi ki ngay daax.
Wax dëgg yàlla.
Dafa sob.
Ah waay, bàyyi ma ma xool tuuti. Maa ngi lay déglu, maa ngi ci waañ wi de.
Foo demoon ñu jox ko xaalis bi, génne yére yi.
Waaw.
Nga xam ne buñ ma masaana may tay baax sax du ma jot, du ma xam nu ma koy def. Bu dee mbubb dinañ ma ci daggal ñetti yére.
Parce que da nga tuuti woon.
Sama yaay naan ma boo ma moytuwul doo bàyyiwul sa way yi ngay def fu de nga taxaw fa. Man daal laabaan laa doon bañ a dégg, wala timis jot nit ñi reer ba pare ma nekk ci angalu gannaaw raay.
Lan nga daan woy ak bool?
Daanaa woy nag benn woy, woyoon naa ko fi temps yee. Si man sambay wàlle xanaa doo wàlli, man bu may wàlle jàllaay àndal. Dama ko daan faral di way ndax dama ko bëggoon. Waaw. Ak benn boy mbisaan ngom bu mu faral daan di way, yow mi jabar yaay fonkal say goro, goro la jural ki la takk indi la ci kër gi. Waaw.
Est-ce que mënati nga tëgg bool ma xool ndax?
Mun naa kay, mun naa jëlal sa bool.
Kon xaaral ma delloo ko bool bi. Ay waay, ku la indi loo lekkat yow tamit.
Ah yow mi xale bi teeg maa bàyyi kii li mbaa jàmm la.
Waa bàyyi ma leget bi rek. Bàyyi li nga ne rek.
D'accord, essayel ma xool.
Eh leket kay man moom ma leket, Ndey Juuf moom leket, man bool laay tëgg.
Waaye neex na. Yaa ngi Ndey Juuf yëpp ay doomi ndey ngeen, na xumb rek, na xumb.
Yow xale bi bàyyi ma yow tamit xale bi
Léegi yàggal ci waañ bi.
Te xoolal li ma yàq la bari. Man damaa bëggoon jël avant goût anniversaire bi.
Waaw, demal nga toog xaar
fecc fii.
Fecc ba wëndeelu rek.
ñu.
Oh.
Ensuite ci nga commencé di am ay programme nag, di ànd ak sa xarit Marie Faye.
Waaw. Di ànd ak sama xarit Mari Fay, yal na ko Yàlla yërëm te yeexañu, dugal ko ci àjjana yi gën a foor ci àjjana yi.
Amin, amin.
Ndax Mari Fay sax bu ma yeboon ma ne moom mi ngi ñëwoon di sëy ginnaaw raay, man ma nekk xale. Su ma saan jóge këram fi muy sëy ñëw pour rooti si robinet bi, sunu kër ak robinet bee jàkkaarloo, daf may woo boobu xale laa, moom moom mag, teg ma woyal ma, ma di ko woyal, muy kontaan ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu ko defee sama maam naan yow mii de bu ma jógee naa dem sa goro ba naka bu ne dee rooti rek fi ngay ñëw toog di wax lu say wax.
Wallahi.
Ba Yàlla def ma dem Medina, Mari Fay ñëwaat Grand Dakar seen kër, ñuy ànd nag. Kuy ngénte ne woo leen Fatou Guewel ak Mari Fay, kuy ceet woo leen Fatou Guewel ak Mari Fay. Yàlla di def nag, di def loolu, def loolu ba nit ñëpp xam ñu ci loolu.
Di leen woo ci programme yëpp nag.
Di ñu woo ci programme, kuy ngénte buñ fa ñëwul amoon lu la neex, kuy ceet bu amoon lu la neex buñ fa ñëwul. Waaw. Ba ci waykat yu mag yi sax ku daan woy danga naan nan woo Fatou Guewel ak Mari Fay aw ñu.
Kon yow mun nañu ne ca ba ngay nekk xale ba tey ci nga commencé def ay tournée, musuloo am benn jot pour toog noonu bañ a yëngu ci aar.
Waaw, ma nga noonu. Ba ci waykat yu mag yu jigéen ñi ku ci masaan di way, Ndey Mbay jin ma jin ma laa njëkk aw naa Sooda Mama, aw Kiné Lam, bu daan dem ay tournéem def ñuy woo maak Mari Fay ñu koy aw ak Sooda Mama, Ndey Mbay jin ma jin ma, ñoo ñëpp aw nañ leen. Waaw. Ba Yàlla def nag sama baay bu baax boobu ñu naan Alaaji Mansour Mbay, Mbay ma càkk, ma koy ñaanal yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam.
Bat Ngom Yaram Sarr ku baax.
Doomam mooy sama xarit Ndey Yaasin Mbay. Muy def nag jàkkaarloo, ñu jàkkaarloo bi jël ma balaat réew mi d'accord, mu jël ma super ndaje D'accord.
Sénégal d'accord. Ndeysaan.
Muy def nag jàkkaarloo bi nga xamante ne ni mag ñi rek ci daan nekk. Xaar may ma jaaga, ñoom kinne laam, mag ñi rek daan ne ci jàkkaarloo, xale musu cee dugg. Da Yaasin na ko papa jëlal Faatu, na ko dinaa jël géwél.
Ndeysaan.
Jël ma ma woy nag Sénégal gépp ci kàttanu Yàlla d'accord.
Macha Allah, ñëpp d'accord.
Sama baay boobu.
Mais pour
Lu ma am ginnaaw Yàlla yonent bi ak Sëriñ Tuuba, sama liggéey ndey ak sama barke baay, ci loxoom la ko Yàlla jaarale.
jàpp na ci bu baax. Macha Allah.
Te mu jàppale ma ba tey ji mi ngi may jàppale. Bëggul benn yoon sama defet.
Te it nga xam ko lool. Te it nga xam loolu lool.
Waaw, ma woy nag Sénégal gépp d'accord.
Foo toog da ngay rendre hommage Pa Mansour.
Directeur Sorano xëy woo ko, ne ko xale bi doon woy fii biig Sorano laa soxla. Ñu jël ma Sorano, nekk naa fa 2 at. Après nag ci laa génne Cheikh Ibra Fall, dem bero groupe Sopp Noreyni.
Macha Allah.
Waaw.
Ku mokkal fal.
Te le 6 juin nag la ma jëloon. Le 6 juin tombeek sama jour anniversaire. Ci laa sos groupe Sopp Noreyni. Ci laa njëkk a yegg si seenu Sorano woy man rek ak sama groupe.
Kon yow le 6 juin dafa nekk loo xamante ni bisu jamaa la quoi, bis la bu tombé lool sax.
Moo tax bés bi tombeek, waaw kay, mi ngi noonu, mi ngi noonu,
Parce que man je sais que gëj na sa anniversaire gëj na tombé ak 6 juin exactement.
ma nga noonu, ma nga noonu.
Gëj na tombé ak bis boo xamante ni 6 lay nekk, parce que ñaare da daan nekk 8, yenn saa yi mu nekk 10 wala 11 wala 12.
Waaw, da daan nekk, waaw, da daan nekk 6. Bu le 6, le 6 toujours bu sombe woon ak àjjuma dama koy def la 7.
Waaw.
Ndax le 6 bi dama daan xëy wàcce kaamil, woo sama ay nit, sama sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu ñëw, yàlla na fi yàgg te wér, amiin, ñëw yendoog man, ñaanal ma.
Ñu anniversaire ca kër ga. Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye ren ni mu demee la ba tax na le 6 juin bi moo gën.
Et c'est Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké suñu sang, damay faral di dégg mu naan hasard amul. Il n'y a pas de hasard.
Hasard amul, wax na dëgg, wax na dëgg, loolu mooy waxam, loolu mooy waxam.
Loolu dama koy faral muy dégg mu koy wax. Wallahi hasard amul. Te 6 juin bi
Moo tax le 6 juin, ah, ci kàttanu Yàlla mooy bés bi.
te hasard amul.
Waaw, sant rek.
Sénégal dina ko xam. Damay delluwaat ci ginnaaw tuuti. Il paraît bi ñu la yóbboo école da nga ni da ngaa muuma.
Waaw, muuma de laa fa déclaré.
Waaye loolu nu mu demee? Dama dugg ci sa livre de.
Ah, yow tamit, yow ku garaaw nga, yow maa ngi lay bëgg a ragal de, dugg nga ci man de.
Ñu ne léegi ñu yóbbu la, nga di doo wax, da ngaa muuma.
Damaa muuma, lu ñu wax ma ko, waaye nag feeñ naa ba ma feeñee lañ ma dàq. Man ma ñëw di nelaw, ñu door ma, ma jóg di yuuxu, ne ma ah, demal ñibbi. Ñuy wax sama yaay, ñu ne ko kii dootu fi dugg, kii nekk muumawul, mu ne leen dara jotu ko, rey leen ko bu jàng.
Teel a bañ jàng. Kaay jàng dugg école. Fatou Guewel ne leen damaa muuma.
Damaa muuma, bëgguma ci dara.
Luñ la wax buñ la nee Fatou Diouf.
Gis nga Awa Gueye Kébé nag ndeysaan, wutaloon na ma ku nekk Kennedy pour mu ñëw di ma jàngal bu koy fay par weer.
Ñaata bis nga jàng?
Waa maa jàng. Waa ji su ñëwee toog 3 fan 4 fan, su ñëwee toog, man taluma ko. Maa ngi jël man ko kaay, xool nga kii lay fay, bu weer wi dee dama mu fay la sa xaalis te nga dem sa yoon, man taluma la. Sama maam yi may jàng ma ñor, am na yeneen Awa Gueye Kébé ku baax la, Birama Aram Fall yéene na ma loolu.
Wallaahi. Wallaay.
Ma jàng français di làkk ni ñëpp, waaye taluma ko.
Wallaay taloo ko.
Damay fayeeku sa xaalis te dem sa yoon.
Kon yow xanaa mën nañ ne une semaine rek nga def ci école bi.
Matu ko kay, xanaa 3 fan. Ba tey 3 fan de ci la yem. Ah, sama mag jama àndaloon sax dañ moom du jàng.
3 fan doy
Xaadim ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin amin amin.
Ñun ñaar lañu dugalandoo. Mu ñëw naan man sëriñ laa, duma jàng nasaraan.
Yow nga ñu da ngaa muuma. Technique la, waaye tubaarkàlla suñu borom jàppale na la ba nga xamante ni tey jii ñeewoo ku jàng.
Waaw, sant naa nag bu wér.
Waaw, ñeewuloo itam ku ami diplôme ci jigéen, ndax loolu yombul. Et boobu ba tey da ngay boole njaboot, sëy ak sa liggéey. Lan mooy secret Fatou Guewel ba boobu ba tey mu tenir bu baax ci yooyu noonu, ndax yombul ci jigéen it?
Waaw Pape Cheikh, woy moom yomb na yombul, suñu métier bi ñu nekk surtout jigéen dina jafe, waaye lépp rek Yàlla ndimbalu réer sunu borom la. Ndax il faut nga am tawxiit tuuti ak gëm sa bopp ak xam fi nga jëm, surtout loolu.
Waaye ndax yombul itam jigéen nekk ci jàll rek, nekk ci kaw rek, nekk ci kaw rek, macha Allah, nekk ci kaw rek, macha Allah.
Waaw, loolu lépp mbiru sunu borom la Pape, sant Yàlla rek. Ndax Yàlla moom mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam.
Xam nga maa ngi la koy wax léegi. Man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñëpp ma bëgg. Te li ma leer mooy ñëpp ma bëgg, ku ma bañ dag ma gisul. Ku ma bañ dañoo toogul. Barke Sëñ Bamba. Saabu du fóot boppam. Waaye dina ko fóot ba mu set ndax set ko tax a jóg.
Yenn saa yi sax ma ne boo gisee petite xam ni saa boo fa jaar.
Ma nga noonu. Ba tax na yomb na yombul, waaye mi ngi mel ni rek nga war a xëy dem sa bureau liggéey. Boo liggéeyee bu pause amee man ngaa daw sa kër.
Waaye yenn saa yi seen liggéey moo gën a jafe, di nga yendu studio, di nga fanaan concert.
Waaw, day metti lool. Bii nga ci mujj maa nga fanaan Jurbel.
Waaw. Xëy dellu studio vérifié.
Waaw, ma nga noonu.
Te papa ngi toog ci kër gi, xale yaa ngi toog ci biir kër gi.
Papa ma nga noonu. Yenn saa yi moom mu jàppale ma nag.
Moo tax souvent da ciy baax itam nga wax secret bi.
Moom nag dafa may jàppale nag, comprendre ma. Il faut nga ànd ak ku la comprendre, xam li ngay def pour sa affaire mën a dem. Waaw,
Ah, loolu defe naa baax na pour suñu waykat yi.
waaw, ma nga noonu.
Donc pour nga mën a génn ci sa liggéey, surtout ci jigéen, il faut que sa borom kër mën la jàppale.
Waaw, jàppale la. Te moom mi ngi may jàppale vraiment ci yu bari nag, wóor na suñu borom.
D'accord.
Mi ngi may jàppale te maanaam woy ak tëgg du deme noonu. Bu ma yeboon ne ci man sax la ko dégloo.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, waaye mi ngi ciy jàpp bu baax. Fi mu ne fu ma jëm dina xam ci lu may dox, dina xam ci li may def. Bu dul nii mu ne ma defeel nii, te bu ma ko defee dinaa gis njariñ bi.
Defeel nii. Terewula itam di ko toppatoo.
Di ko defaral ba mu baax kay. Lu mu namm rek maa ngi ci.
D'accord.
Lu mu namm ma toggantu ko. Am naa ñetti gaas.
Yaa nga ñetti gaas ci kër gi.
Sama goro am na këriñ, sama maam day jaay mat.
Waaw. Ew waay. Déggal loolu. Bu ñu delluwaatee itam dama fi am tamit wax naa la secret boo xamante ni ñu bari xamuñu ko woon. Bu ñu la yóbboo école nga ñu doo jàng parce que da ngaa muuma. Maître ba ne la Fatou Guewel waxuloo ko présente, da nga ko ne voilà, munoo wax. Am naa fi itam sa album. Waaw, ci dëkk bi rek.
Foo ko jële? Yow de ko doy waar nga.
Dama bëgg ñu àndandoo xool juste quelques photos yi benn bu ci nekk yow yaa ma koy commenter. Ah, bu ñu ma ko léegi nii ñu won la ko nga xool. Ndax defe naa bàyyiwoo benn yoon say nitu démb. Fatou Guewel bu démb ak Fatou Guewel bu tey yëpp benn la.
Ndeysaan. Oh.
Lii ñuy gis par exemple, yow yaa ngi toogee nii ah ci suuf.
Pape Cheikh, foo jële photo yi?
Waaw, est-ce que mën nañu continuer di xool s'il te plaît? Voilà.
Foo jële photo yi, Pape Cheikh?
Ci dëkk bi laa dëkk Guewel,
Yow mi, ah, xam naa ne ci dëkk bi nga dëkk de doom, waaye ah, fa nga dëkk de, waaye ku doy waar nga.
waaye teg ci sa kër laa dëkk en même temps. Mu ngoog, xam nga am naa fa nekk ca kër ga. Donc photo yi ñi ñan la?
Xalaas.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku ñi yaa ngi ci ñuul kukku Guewel?
Lii waaw, lii moom sama sabar la woon.
Ah, sabar la woon.
Anniversaire yi ma daan def bii 89 la woon.
Lii 89 la woon, yàgg na. Waaw, coiffure bi feeñ na ci coiffure bi de.
Waaw, banaana la.
Xanaa coiffure yi ñoo xewoon, yi ñoo xewoon à l'époque.
Coiffure banaana ngi. Kii toog ne ndeysaan Awa Saw la, doomu meer Gàmmu Jóob.
Awa Sow.
Gàmmu Jóob, waaw, doomam la.
Ah, doomu mère Gàmmu la. D'accord.
Léegi mi ngi sëy xaw ma Burkina. Kii ndeysaan Suwaado Kase ma nga États-Unis.
Ok.
Wan nga ma lu yàgg, Pape Cheikh.
Wallahi wallahi. Est-ce que xam nga ñeneen ñi?
Waaw, sama sabar la woon ñu ñëw ndeysaan.
Xam nga ñeneen ñu toogee à part Souadou Kassé ak.
Ñoom ñoon la ñu àndaloon.
D'accord.
Waaw.
Am naa itam beneen photo boo xamante ni il faut que mu woon la ko. Après nga kii kan la? Koo toogal ni?
Ah, kii nag, ah, Pape Cheikh, yow doy nga waar de. Pape Cheikh, yow photo bii foo ko jële?
Géwél ki nga toogal kan la?
Kii mooy Ndeye Yacine Mbaye, doomu Mansour Mbaye, sama xarit, sa farma ganti.
Ndeye Yacine di sa xarit, waaw. Mbaj Gombeeram Sarr.
Waaw, maa gay ma kuroon ngoone jeylaan.
Moom defe naa wax nga ko léegi nii seen diggante yàgg na lool parce que photo bi ku ko xool xam ni ay xale ngeen ci.
Yàgg na lool. Lii mooy bi ma ko woyee Sorano ba ca ëllëg sa ma dem këram di ko remercier, parit bi ma takk moo ma ko may.
D'accord. Macha allah.
Waaw.
Ndeye Yacine mbokk ndeyam Adja.
Waaw.
Waaw. Ñu wan la beneen photo. Lii tamit yàgg na.
Waaw, kii Ndeyami Mbay la, sama xarit la. Maa ngi moom ak seen ba jum ba pare nag jigéenu Jo la, ndax yaayam ak yaayu Joseph ñoo bokk baay.
D'accord.
Mu doonoon sama xarit lool nag. Waaw.
Voilà, beneen photo.
Photo bi ñu ngi ko photo woon Louga, gàmmu Louga la woon.
Fii Louga la woon. Xanaa jamono bi itam musóor yi ñoo xewoon.
Waaw, ñu demoon ca Oumy Mbay.
Ah, d'accord, d'accord.
Waaw, ay 85.
Yàgg na de.
Waaw, yàpp photo bi yàgg na.
D'accord.
Waaw.
Ñu xoolaat beneen photo. Gis nga de, sama album rek laa teg nii de di la wan.
Bi moom 90 la, sama sabar.
Li 90 la.
Li tam sa sabar la woon.
Sabar par année laa ko daan def anniversaire bi ndeysaan.
Ah, kon anniversaire bi nii nga xamee ni ñu ngi koy def Sorano boobu ba tey ba ren ñu koy defee Grand Théâtre.
Dama ko daan def Medina, at bu jot dama doon sabaru.
Ah, at bu jot da nga doon sabaru Medina.
Photo bi kii toog ndeysaan aji sanu la. Xadi Salif. Ma nga nee toog ndeysaan. Munaas Jooba ngi toog.
Yàgg na.
Ñoom Gol Tàppe lañ dëkk ndeysaan. Lii moom yàgg na de.
D'accord. Ndeysaan.
Yàlla
Yàgg na.
yàgg na.
Ak beneen photo boo xamante ni itam gisaat naa ko ba tey ci album bi si lii. Kii kan la?
Ki mooy Xadi ba yaay baali loo.
D'accord.
Ki laa woy doo soppeeku.
Doo soppeeku, doo soppeeku, doo soppeeku.
Waaw, mi ngi nii sama waajaa ngi nii Fama Fay Aram Jóob Siga Njaay ngoone gob xarañ sàmm coro Njaay.
D'accord. Moom itam sa xarit bu yàgg la.
Moom nii rek la mel. Moom nit ku baax la, sama xarit la ba tey ji sama xarit la.
Ndeysaan.
Démb moo ma yee fajar. Wallaay di nit ku baax na.
Macha Allah.
Di nit koo xamante ne nii na ma ko xamee woon ba tey rek noonu la mel. Barke Sëñ Tuubaa.
Moo tax nga woyal ko lool te way bi yàgg na pourtant boobu ba tey soppeekuwul.
Wallaay asim du soppeeku. Wallaay du soppeeku.
Ndeysaan. Am na itam beneen photo je pense ci album bi ba léegi toujours. Yow ki kan la?
Bii de man la. Lii de maa def nii sama ajaratu rek.
Bi avant nga doon dem Màkka la wala bi nga jógee Màkka ba pare?
Lii xam nga lii 2000 lan la, 2009 ah.
2009, d'accord. Bi nga jógee Màkka, avant ngay dem Màkka la je pense.
Avant may dem Màkka.
Waaw, avant ngay dem Màkka la woon bi tamit. Am na beneen photo, voilà. Bi tam xam nga ni yàgg na.
Bi yàgg na Ki Mari Fay la.
Musóor bi yàgg na aussi. Waaw, Mari Faye sa diggante ak moom léegi dañu ko wax yéen ñaar yéen a doon àndandoo tout le temps di way.
Ñoo daan ànd ndeysaan.
Tey bu ñu naan xarit yu yàgg mën nañu ko wax ci sa diggante ak Mari Faye mi parce que moom yéen a xale la ndoo daanaka.
Moom sama mag la woon, sama xarit la woon. Bëggoon ma lool ndeysaan, am fu ma teg. Seen waa kër yépp mel noonu ci man. Lu fa mas a xew dañ naan ko Mari Fay wol Faatu Géwél. Ndax moom papaam ak papay Mbàkke Fay ñoo bokk ndey ak baay. Mbàkke yu Fay.
Mbàkke yu Fay.
Moo papa Mbàkke ak papaam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
D'accord.
Lu mas a xew ci seen famille dañ ko naan woowal Faatu Géwél mu ñëw. Waaw. Mu doon nit ku baax ku ma bëggoon lool de ci jëre.
Lan mooy Waaw, mi ci siin. Lan mooy sa secret ci ni nga téye say nit boobu ba tey amul benn coppite boo xamante ni am na ci diggante say relation ak ñi ngay àndal boobu ba tey, Fatou Guewel?
Waaw Pape Cheikh, man toujours dama koy baamtuwaat rek. Samay ay xarit mënuma leen fay. Parce que boo seetloo bari na ñoo xamante ne nii maa ngi ànd ak ñoom ba may ànd ak ñoom booba dara du dara. Te ba tey ñu ngi ànd. Ndax dama leen a jàpp comme sama bopp. Ñoom ñu jàpp ma comme seen bopp. Koo dégg ñu ne la Fatou Guewel bana diw wala jote na ak diw dara, nanga ko seetaan ba xam kooku lu mu def Fatou Guewel. Duma xuloo, duma xeex, te nit ku nekk ku may àndal ku ne sama jikkoy bopp laa lay jàppe. Duma xool sa benn défaut, sama jikkoy bopp rek laa lay jàppe. Ba tax na samay nit dañ ma bëgg. Samay nit ñëpp ay xarit lañ sax seen biir. Ndax man bu ma xamee kii dinaa ko boole kii, bu kii xamee kii ma boole ko kii. Ba tax na sama nit ñëpp dañoo xamante, dañu doon benn, dañuy demlante, dañoo bëggante. Waaw.
D'accord. Ci jikko ju rafet itam man fekkee naa, waaye da ci baax itam ñu wax ko mbokk yi bu weesoo ndimbal gi nga jagleel nit ñi. Sa kër boo fa duggee dafay mel ni daara. Boo duggee kër Fatou Guewel dafay mel ni da ngaa njaboot lool. Amaana ña fa ne sax ñëpp juruloo leen, waaye kenn ku ci nekk am na foo ko féete, kër ga fees dell. Donc yooyu yëpp di xeetu mbaax boo xamante ni peut-être ku la jegewul mënu ko xam, mais lu tax nga doon ndey ji seex?
Waaw, kër ga moom kër maam Jaara la. Gisoo booy dugg ci buntu bi luñ fa bind? Kër Soxna Jaara.
Kër maam Jaara, kër Soxna Jaara.
Ah, mi ngi noonu. Ba tax na kër gi moom kër Soxna Jaara, képp ku fa ñëw rek lu fa nekk ci kàttanu Yàlla dinañ ko bokk ak yow.
Ma yenn saa yi sax damay foog ni sa kër orphelinat la, mooy foofu ñuy dénkaane nit ñi. Yenn saa yi ma ne Ami Sogg fii de comme orphelinat kër Fatou Guewel.
Fay sant rek, sant Sëriñ Tuubaa rek. Kër ga moom daara la. Waaw, kër ga moom daara la te Faatu yaay Faal la.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Waaw, sant rek, loolu lépp sant Yàlla, ndax nit a nga yor ay milliards, yor loo xam ne man yoruma ko te gisul kenn.
Waaw, loolu lépp ci sant suñu borom rek.
Voilà, xam naa dinaa am lu ma la woon loo xamante ni fekk naa la nga koy def bu yàggul rek, di dimbali ay nit. Waaye comme lu amul seede neexul, te ku ne xam na ne ci biir kër gi du ma fi toog rek man ak sama gan wala sama xarit wala sama mbokk wala sama yaay wala sama papa, damay woo koo xam ni xëj na ci li ñuy wax ci suba ba tey moom dina am lu mu ci xam. Voilà, donc dama koy woo mu dugg si léegi, ndax boobu ba tey mu ngi ci biir kër gi, te dina mën a seede li ñuy waxtaane ci sa jikko ak ci sa parcours. Na yegg si ma xool ko.
Baye Cheikh, am nga gan de.
Waaw, ayca na ñëw.
Ajaratu Seyni Ngom dee ngi nii bëgg a yegsi. Yegsil ajaratu Ngom Balla ñu ngi yegsi. Fatou jommi woo. Lii de moo taxoon sànq ba léegi ma ne te kenn gisuma, moom laa woowu joon.
Kay toog nii.
Ah, lu amul di seede kat baaxul.
Baax na waaw, dama toogaat xaar ma ci biti rek waaw.
Ma dema jërëjëf baay, maa nga ca.
Tëjal buntu boobu.
Yéen da ngeen fi indi ku mën a jooy, yéen da ngeen indi ku mën a jooy. Déet yow tamit. Yéen xam ngeen ku ngeen fi indi. Lu sex yaa garaaw.
Alors juste pour dëgër rek sa diggante ak say nit, sentiment bi nga xamante ni moom moo ci jàll.
Yàlla. Pape Cheikh yow yéeme nga di.
Dama ko fekk ba tàyyi muy wax ci yow di jooy, fekk ko ba tàyyi mu jàkkaarloo ak yow di jooy, ba fekkee ba tàyyi mu miin la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, moom day jooy rek.
Te ami d'enfance yi dañuy ñëw ci émission bi, dëkkandoo yi dañ ciy ñëw, kilifa yi dañ ciy ñëw, doom yi dañ ciy ñëw, te tey moom nangu na ñëw pour témoigner ci xaritam.
Kii moom sama xarit la. Sama maanaam nuñ koy waxee
Sa ami d'enfance, sa confidente. Waxal waxal.
Confidente.
Voilà.
Waaw, maanaam sama xarit la, bëgg ma ba ma xam ko lool. Te nag yàgg maa teral. Booba dara du dara. Kii
Boo bàyyee
yàgg na maa teral. Da daan ubbi armoire am ne ma lu la neex ngay jël, lu la neex ngay sol.
ndeysaan ndeysaan
Jëkkëram trois xaalis mosoo koo gis fenn. Day ubbi di def lu ko neex di ma jox, lu ma bëgg rek la may jox.
ndeysaan ndeysaan.
Kii sama xarit la.
Ban témoignage ngay def ci sa xarit Fatou Guewel?
Waa kii kañ la ñëw fii? Kii daa nekkoon Kaolack.
Fii la fanaan de, sama kër gi comme dafa rëy, kër Baye Seex a ngi ay ci yëkkatil micro bi.
Man de waaru naa.
Yow koy xam naa ni yaa ko jële.
Kii Kaolack li ma fi jógee li ma absenté loolu la. Xam nga ni koo nekkal 30 ans xam na la waxal.
Waaw, may ko mu naan te nga dem xaaraat ma ci waañ bi, saf nga torop xale bi le.
Xaaral ma jox la nga naan.
Kontaan na.
Koo àndal fanweeri at xam nga ci moom dara.
Merci. Waaw waaw.
Acca allez-y, maa ngi ci waañ.
Alors 30 ans ngay ànd ak Fatou Guewel, ñu ngi wax ci parcours am, ban témoignage nga mën a def ci moom?
Pape Cheikh. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Seydina Mohamed, soppeem suñu soppe ñun ñëpp, maa ngi kontaan lool ci dalal bi nga ma dalal fi tey ci sama xarit bi, ki sama moitié la. Pape Cheikh, oo nga ma ci ku ma bëgg.
Bu jooy nag di yàqee fii ndax daf may jooyloo.
Duma jooy. Pape Cheikh, gis nga ni may loxee.
Yaa ngi lox kay.
Àdduna ñi may seetaan ñëpp xam nañ sama digganteeg Fatou. Ku gis lii du ne gulet. Su ma jooyee it du leen bett. Parce que jooy yi dem naa ba Màkka ñaan ko ci sama borom ne Yàlla dama bëgg nga may ma fu ma gis Fatou Guewel ma am dëgëru laay toog di waxtaan ak moom. Ba Yàlla may ma loolu, moo tax ma mën a toog ak moom ni tey. Pape Cheikh, ci nit ku baax nga ma oo. Kii sama xarit la. Nit koo xam ne ni mu mel bi ma ko xamee ba léegi musul changé. Fatou baax na. Fatou xam na ni ñuy baaxee. Xam nga li gën a jafe ci àdduna, Pape Cheikh, mooy am teraanga ba pare am kilifa. Te loolu moom la Fatou def. Loolu suñu mag, suñu yaay muy Ngone Diouf xam na ci dara. Fatou soo ko fekkee Ngone, yow da ngay gën a yaraat sa bopp. Pape Cheikh, nit ku baax a ngi ni, nit ku am diine, ku am ngor, ku am sutura, ku mën a dimbali. Fatou teraanga bu ma ko mës a teral rek fay na ko bi triplé ko. Man ñëpp xam nañ ni ma mel ci sama papa. Dama lay wax lu ndaw rek. Sama papa dafa génn àdduna, ma dem Kaolack toog ne dootuma ñëw Dakar.
Mu taal otoom ñëw jël si ma ni ma Aïda duma la bàyyi fii, da ngay ñëw ñu dem Dakar. Indi ma këram, def naa 2 ans këram.
Ndeysaan.
Fatou su ma ñëwoon këram sax mu defar néeg dugal ma fa, daf may neex, dafay doon lu rëy ci man. Mais ci biir chambre à coucher laa bokk ak Fatou. Jigéen bu mën a bokk chambre à coucher, bokk ak nit salle de bain. Su guddi jotee ami soggu xaw ma anamu mais seede la ci, dafay lalal Fatou si suuf, Fatou lalal ma ci kaw lal bi.
Ndeysaan.
Pape Cheikh nit ku baax a ngi nii, ku xam ni ñuy baaxee.
Wallaahi.
Fatou maa ngi lay ñaanal, yow xam nga ni chaque jour dama lay ñaanal.
Ndeysaan.
Fatou yàlla na nga gudd fan.
Amin.
Amiin ak yow mi.
Li nga bëgg ci sa carrière bi yàlla na la ko yàlla defal
Amiin yaa
Amin amin.
ci barke Cheikh Ahmed Tijane mi ma yaakaar.
Amin.
Yow xam nga ne yow yaay sama moitié.
Ndeysaan.
Pape Cheikh kii mun naa bind ci moom livre.
Wallaahi moo tax ma woolu la, moo tax ma woolu la ci kër gi pour nga ñëw def témoignage ci moom, parce que bu ñu nee diw baax na wala jikko ju ñu mënti wax ci nit itam, ay mbokkam rek ñoo ko mën a seede, rawatina confidente. Xam nga damay faral di wax naan di nga bokk ak nit ndey ak baay, nga am keneen koo xamante ni du ngeen bokk ndey, du ngeen bokk baay, waaye mu am fu mu la féete féete boo xamante ni bokk nga ak nit ndey ak baay te féetewu la fa. Te defe naa ni ku mel ni Fatou Guewel bu demee ba ni diw mooy sama confidente, ah
Gis nga de waxantuwul.
waxantuwul de. Waaw,
Waaw, parce que li ñuy waxante ci suuf man ak moom moo ëpp li ñuy waxante ci kaw.
lan ngeen di faral di waxante? Est-ce que mën nga ma wax seen secret yéen ñaar?
Lu rafet, lu rafet a rafet.
Comme lan?
Fatou de man mënuma wax ne Fatou, parce que nit koo xam ne maa ngi am perte mémoire sax tellement que.
C'est pas grave, c'est pas grave. Alors Fatou, dégg nga li mu wax ci yow, te diw baax na day ay mbokkam rek ko mën a seede. Moo tax sànq bi ñuy wax ma ne la li nga wax yëpp lu amul seede neexul, te moom dafa ñëw firnde ko ci jikko ji nga yore.
Waaw, moom li mu wax lépp ci moom la nekk. Ndax moom daf ma bëgg rek. Képp kuy mbokkam wala képp ku ko xam, xam nañ ne Aïda Seni Fatou Guewel rek la bëgg. Léegi sax lay toog ak man nii di wax may wax, waaye bu masaan toog ak man day jooy rek.
Tey jooy rek feeñ na tey, tey da jooyloo ne la rek.
Tey loolu yàgg na de, barke Sëriñ Tuuba, daan toog di jooy rek. Jëkkëram daana ko wax naan ko màkk ga nga demoon, ku dem dan la daan fay ca naare nga leen di jooyal ñu lay fay bu ñu amee dëj. Nit ku baax la.
Alors mbaax gi yamalewuloo ko rek ci sa ay nit, yaa ngi def tam li ñu naan social. Fekk naa la ngay liggéey Touba, fekk naa la ngay togg di joxe, fekk naa la itam ngay jàppale ay xale ba fi ma la mujjee gunge. Defe naa dama koy wone pour ñu découvrir encore jàppal ma jàpp bi nga xamante ni Fatou Guewel moo ngi ciy dox. Vous allez vous rendre compte que du way rek toog këram, dafa am yeneen i mbir yoo xamante ni bis bu jot moo ngi ciy dox. Te bi ma leen di won ni exemple bu tuuti la ci esprit solidarité bi Fatou Guewel di doxee. Regardez.
Yonent bi nee na man ki nga xam ne si moom laa mën a garanti ni moom mooy sama nekk voisin yowmal xiyam, ki nga xam si àjjana moom laa jàpp ni moom laa mën a assuré, moom mooy ki nga xam ne si ni dafa gis ay orphelin mu leen dimbali. Kooku nee na man ni ñaari baaraam yi mel noonu laay mel ak kooku. Ñu ñaan yàlla tamit yàlla boole la ci ñooñu ci parce que yenn saa yi ñu ñëw fi ñu ne ñuy Fatou Guewel moo fi indi booli ceeb bi, yenn saa yi Fatou Guewel moo fi indi booli beñe bi. Te ab yëtim, ab jërim nga maam nga seral xolam. Tey jii kii boo seralee xolam bi mu kontaan rek lekk ci benn mburu kontaan. Am nañ ci asar yonent sallallahu alayhi wasallam ni pepp karaw benn bu ci ne, bépp karaw bu ci ne am na lu mu lay seedeel, am na lu mu lay ñaanal.
Pour Yàlla fay la ko. Kon nag
Na ba ma tollee comme ñoom, sama yaay génn àdduna tey jii, ñoom it bët boobu laa leen di xool, ndax man it am na ñu ma yërëmoon di ma jàppale ba ma egsi fii ma egsi tey. Te ñaan naa Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, fu ma toll rek, lu mu néew mu bari, lu ma am fas yéene naa ko bokk ñoom ci kàttanu Yàlla.